إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk ci turam ak santam. Tey nag ñëwoon fii ci Touba Xayra 2, guy kër Samba Ñanka, ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Kane, xalifa Serigne Maxaali Kane. Ñu ñëwoon fi tey, ñëwoon benn turu famille bu mag buñ fi doon amal, dajale askan wi, muy sët yi ak doom yi ak xarit yi ak soppe yi ak wëlëre yi ak am di jàmm yi. Ñu feggoo kenn ci njaboot gi, muy Serigne Dame Kane, di jàmbaar waaye di nit ku baax, waaye di nit koo xam ni ku ay bokkam doy loola. Xam naa dañ koy jébbal kàddu gi rek mu wax ñu lan mooy yilley bis bi ak taxawaay bis bi la ko waral. Sëñ Dame, bismillah.
Di nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen xamal ni maanaam bis bi di bis boo xamante ni bi dañ koy defal jàmbaar di suñu maam Serigne Maxaali Kane, doonoon jàmbaar ju wër joo xamante dafa ànd ak sëñ Mandumbe liggéeyal ko liggéey bu rëy ba sëñ Mandumbe yeewi ko, yebal ko xabaar mu dëkk fa, doonoon bokkoon tamit ci askan wu rëy mu askanu Siin lay kan. Ay sëtam nag dajaloo di ko defal bis bi, di ko def chaque année, at mu jot ñu di ko def ci ndigalul Serigne Bara Kane mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Maxaali Kane, di ko ñaanal aw fanu fanam gudd lool te bàyyi ko suñu kanam na mu jiite na njaboot gi jiite woon wu rafet. Waaw, ginnaaw bu loolu nag, ci ndigalul kilifteefu Serigne Ousseynou Diouf mi nga xam ne mooy président bi nga xamante ni moo jiite lépp loo xamante ni bii ni mooy sëti Serigne Maxaali Kane, ñu ngi koy def. Waaw, bis bi nag dañ koy yàgg di amal, di ci fàttaliku jàmbaar suñu maam ji Serigne Maxaali Kane, comme ni ko suñu baay ya doon defee. Ñu ànd ceeg sët yëpp ak sëtaat yëpp. Waañ waa ngi nii, liggéey baa ngi nii. Maanaam bu ñu jàppee ni bii mooy xaw ma cinquième édition ñu di ko def, xaw ma sixième, boo xamante ni mii ni maanaam bis bu ñëw rek gën a kawe njortam, comme niñ ko sëñ Baara di waxee. Nee nañu maanaam Serigne Maxaali Kane jàmbaar la joo xamante ju neex a liggéeyal la, ndax niñ te niñ gëm nañu loolu, ndax démbam ju ne tayam ju ne gàccal na démbam, ndax tàmbali bis ba bañ koy door a commencé, sos nañ ko ci 600 000 lañ ko commencé. Tey jii maanaam bu ñu calculer, évaluer rek, dem fere rek, dem nañ ci 2 millions et quelque, sans compter leneen leneen. Kon nag bis baa ngi noonu, doon bis boo xam ne sëti sëñ Maxaali Kane ñoo koy taxaw di ko defal. Lii nag ci kanam la cérémonie officielle bi commencé. Serigne Bara Kane dina fa jël kaddu, Serigne Moustapha Diop dina fa jël kaddu. Waxtaan wu rëy wa ñuy def nag, Serigne Gana Messere moom moo koy def. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, di xamal ni loolu noonu la bis bi demee, di jaajëfalaat site internet, di ko ñaanal yàlla na dem ba doon ab télé national ci barke Serigne Touba.
Jëmm ju tedd ji teew, Sëriñ Saaliwu Mbakke, mu tegal nu nuyoo bi ci loxob Sëriñ Jiili, mu jottali nu ko mboolem njabootu Sëriñ Fallu gépp. Waaye di jël kàddu gi ci turu sunu jëwrin Sëriñ Ousseynou Diouf mi nga xam ne daayirab sëti sëñ Maxaali yi moo ne ci sunu kanam, ak soxna Saynabu Kan mi nga xam ne moo nekk ci kanam soxna yi. Sëriñ Ousseynou dafa génn léegi batale fi kàddoom, waaye ñuy tàmbalee sunuy kàddu ci di ñaanal Sëriñ Baara Kan, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ñaanal mboolem njabootu sëñ Maxaali gépp. Naka noonu di nuyu kenn ci moom koo xam ni mu ngi ci jiitaay bi, muy Sëriñ Seex Ahmadou Kan moom sëñ Ousmane Kan.
Di kenn ci sëñ Baara. Naka noonu it di nuyu sëñ Ablaye Kan Fat Soxna, di teg nuyoo bi ci loxoom moom itam mu jàllale ko ci mboolem njabootug lay aram gay gépp. Mu mel ni jitaay bi nii mu demee tey jii, sëti sëriñ Maxaali Kan daje di ko amal. Ñu ngi dalal jàmm mboolem ñi nga xam ni bis bee leen tax a jóg. Fu fi nit mën a bàyyi ko, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñu ngi lay dalal jàmm, di la tatagal, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Waaye di nuy dëkkandoo yi nga xam ni tam saa bu bis bi dikkee ñoog sëriñ Baara ñoo dëkk fii ci Xayra 2, ñoom it ñu taxaw taxawaay bu mat ci jàppale sëriñ Baara ci bis bi, waaye jàppale sëti sëñ Maxaali ci bis bi. Kon ñu xam ne suñu jëlee kàddu gii tur sëñ Ousseynou mi nga xëy ne mooy suñu jëwriñ, waaye nag am na ay mag yoo xam ni day suñu jëwriñ, waaye moo ñoo ko féete ceeg mag. Kon kàddu googu da leen di yóbbaale ñoom ñëpp. Te suñ ca tuddee sëñ Aliou Kane Bada, waaye ak sëñ Moustapha Fall Ndiagne ak sëñ Mor Gueye mii toog, dina yóbbaale lees ci set yi yëpp. Ñu xam ne bis bii day jëmm ji tax ñu di ko amal fii tey, ku liggéeyal yàlla la, ku am ngërëmul yàlla la, ku liggéeyal sëriñ Tuubaa la ci toolub Seex Mandumbe. Jëmm joojee du fi xaj, ndax jiitaay bi dañoo bëgg mu gàtt, ndax jant baa ngi so. Waaye li mu liggéeyal yàlla ci diir bu gàtt, ndax koo xam ne kera ngay liggéeyal yàlla, àllarba nga dem ci sëriñ sëñ Mandumbe, alxames aji moom def la jëwriñ, loola li pas-pasub liggéey mënu koo weesu. Kon ay jaar-jaaram dinañ bàyyi sëñ Baara Kan mi nga xam ni xaj na dina ci am loo xam ne su dikkee dina ko jottali. Waaye nun ñi nga xam ne daal nooy seeti sëñ Maxaali di góor di jigéen, nag ñépp xam ni am nañu aw sas wu rëy. Sas wi nu am nag mooy ki nga xam ne day moo nu meññi, ku mu meññi war ngaa góorgóorlu bu baax, war ngaa fexe ba nekk ci jub, nekk ci ak siraatal mustaqim, waaye di jaamu yàlla bu wér boo xam ne ku la seen xam ne jaamu yàlla nga nee, waaye ku la seen xam ne sa jàmbaari sëñ Tuubaa nga nee, taalibe sëñ Tuubaa buy liggéeyal sëñ Tuubaa nga nee. Kon képp koo xam ne askan wii nga bokk, bokk ci sëti sëñ Maxaali yii, am nga aw sas. Moom day bay na mbayam ba mu set, waaye nun ñi war nañoo fexe bay sunu mbay ba mu set. Kon sëñ Ousseynou nee na sunu ànd bii nu góorgóorluwaat ci, dëgërlaat ko, takkaat ko, bañ a wutal saytaane buntu ci sunu biir. Ndax ànd boo gis ci àddina te yàlla rekk tax, ànd ba mën naa dëgër, te ànd bi yàlla rekk tax ak wut ngërëmul sëñ Maxaali, yàlla nañ ko ci yàlla defal. Nañ xam ne daal bëgguñoo jël ci temps bi lu bari, dañ doon ubbi waxtaan wi rek, doon dalal gan ñi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Magu kaneen yàgg nañu joxante ay cër, kenn ku nekk loo masa yor ka nga xam ni moo la féete kaw jox nga ko ci la ci am ba mat sëkk. Mag ñi yërëmal nañu ndaw ñi, ndaw ñi wegal nañu mag ñi. La Sëriñ Tuubaa wax rek ca Matlabul Shifaa yi, moom la magu kan ñi doon liggéeye. Wajal saqiira naa yu waaxirul kabir, wajal kabira naa yu indul saqiir. Nam ndaw mag ñi yërëm ndaw ñi, waaye na mag ñi weng, na mag ñi yërëm ndaw ñi, waaye na ndaw ñi weng mag ñi. Looloo aman ci askanu kaneen. Lu mu masaa doon dañ koy waxtaane mu rafet lool. Loolu nga wax ci seen maam ju baax ji nag, loolu moom fay jëm na ko yóbbaale, waaye yaakaar naa noonu la demee itam. Kon sëriñ Ousseynou la ñuy bëgg a jox kàddu gi, ndax sëriñ Ablaye Kane la ñu bëgg a jox kàddu gi, mu delloo ko sëriñ Ousseynou. Nga xam ni bu ñu noppi woon sëriñ Modou Kane fi war na dox fat soxna, sëriñ Ousseynou ñëw, léegi ñu jox ko kàddu gi. Waaye jox nañu kàddu ku ko mat, jox nañ koo xam ni Mooy Sëriñ Ousseynou Kane borom xalima gi, waaye mooy ki nga xam ni mooy taalibe Sëriñ Saliou bi nga xam ni gëmul lu dul Sëriñ Saliou, amul lu dul Sëriñ Saliou. Lu mu def Sëriñ Saliou woo tax, lu mu wax Sëriñ Saliou woo tax, lu mu jëf Sëriñ Saliou woo tax.
Lin xaadat la jooro, lin xaadat la jooro wal masaaliw bi tey wal jës bi wa inni ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke. Lin xaadat la jooro wal masaaliw bi tey wal jës bi wa inni Sëriñ Saaliw. Lin xaadat la jooro, lin xaadat la jooro wal masaaliqu, wal masaaliqu, wal masaaliqu bi tey wal jës bi wa inni Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke, borom jannatul maxwa, borom daaray ñaaro, borom daaray jigginjal, borom xel koom. Ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke def leen ni ñu màggal borom jannatul maxwa, sangu Sëriñ Ousseynou Kane, borom xalima gi, Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke. Jooy naa ko jooyu xol yu foor, man ñàkk naa wurusu foor, jant la moom moo tax mu muur leeru biddiw yow xamal. Sëriñ Saaliw Mbàkke, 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 na ñëpp def ni ñu màggal Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke. Alhamdulilah nagam ñun la mujjee ci ay loxoom, ñoo mujjatam ci am xelam. Wallaay lii doy na ngëneel. Jasa rabbuna alkarim ala xalifatil xadim salina ibnul xadim xad kaana yukmalul amal. Sëriñ Saaliw Mbàkke, bun demee yomal xiyaam ram na bun nu fa xisaab, bun fa rus, bun fa seet ngir ñàkk ñàkk.
Jaajëf Sëriñ Saliou.
Jaajëf Serigne Saliou.
Est-ce que Sëriñ Saliou.
Est-ce que Serigne Saliou.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, ñi nu bokkal deret ak ñi nu bokkal pas-pas ak ñi nu bokkal ak dëkk. Di jiital ci nuyoo bi Baye Bara Kane, xalifa Sëriñ Maxaali mii kilifa ak jataay bi, di ko ñaanal ak yàgg ak wér. Di ci teg sang bu tedd bi mu dendal, di doomi Sëriñ Modou Bousso, di sunu gan ci sunu biir, waaye di sunu sëriñ. Ñu ngi koy siyaar baax te di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu mbooleem ñi jiite communauté organisation bi. Su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxob Sëriñ Daam Kan, dina ma ko joxal ñi ko yelloo te jiite organisation jataay bi. Di nuyu Sëriñ Modou Kan moom Sëriñ Cheikh mi nga xam ni mooy sama xalifa ci biir kër Sëriñ Maxaali, Sëriñ Cheikh. Kàddu yi nag waxtu wi xëy na gàtt na lool, waaye dañ ma sas sama niyaay, ndijaay xaw ma niyaay, sama niyaay dafa ma sas, muy Sëriñ Modou Kane, di niyaay ju mat niyaay. Kàddu yi ma wax nag, xam naa pour mu génne ko ci xolam dafay mel ni Sëriñ Muntaxa mu bëgg a expliquer dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa. Ni mu koy jafee pour mu génn ci xolam, noonu la ko jafee pour kàddu yi mu génne ko ci xolam, ndax yéene ji foo ko toll wees na ko. Yéene ji mu bëgg a jot li jëmee ko ci Sëriñ Baara, ngeen baal ma, bàyyi Baara, mais sëriñ bi mooy pouvoir bi, ndax mooy suñu sëriñ ñun ñëpp. Kàddu yi rëy na rëy goo xam ni xëy na mënut a génn ci xolam ba tax mu déy ma ko. Sang bi Sëriñ Baara Kan, nijaay sëñ Moodu mi nga xam ni moo yore kàddu Baay Lay Kan, nee na mi ngi lay seedeel ni jàpp na ci waaw googu di waawuk wa awfu bil ahd, ndax inna al ahda kaana masulan.
Ndax waaw gi waawu jamu la, dafa généralisé. Na ngeen matal ak kóllëre, ndax kóllëre bokk na ci li ñuy audité ëllëg yowmal xiyaam. Mu ni kóllëre gi leen Yàlla boole muy ak mbokk, mi ngi lay seereel ni fas yéene na koo jàpp te nee mi ngi koy sàmm. Nee na itam Baye Abdoulaye Kane ñëwul, waaye xaalam ñëw na. Munta wax ci lisaanul maqaal, waaye yeble nañu waxal ko ci lisaanul xaal. Maanaam lay dëgg-dëggi moom mi ngi ci jataay bi, waaye jëmmam ji moom teewu fi. Kon mook yow ñoo ànd jataay bi. Nee na it mi ngi fas yéene ànd ak yéen liggéey bii nga xamante ni bii ni ki ko taaral mi ngi tudd Serigne Moustapha Kane, ñu naan ko Mutt fa Yaasin ca kër Moustapha Kane, ñu naan kër Mutt fa. Moo taaral liggéey bi nee na ndax mooy ki njëkk ni bëreet dem ak jom, dem ak ngor, dem ak diine, dem ak pas-pas, sanc ab dëkk tuddi ko, ñu tudde ko kër Moustapha Kane, ñu naan kër Moustapha Kane. Kookee nga xam ne moo leen boole ci teraange yi tax tey buñ doon séddoo Sénégal du ngeen mën a ñàkk. Nee na luy njàkk kookee mooy njàkk. Kookee nag nga xam da ngeen caa daje yéen ñëpp. Nee na mi ngi lay xamal ni mbokk googu mi ngi koy sàmm, mi ngi koy yeesal. Te it nee na lépp loo xam ni lu jëm kër Mutu fa la te di ko defar, nee na boo ko ca lambee da nga ko ca daj. Moom Sëriñ Moodu Kan mii rek nijaalaay yooyu kàddu la waxoon ni naa la ko jotali ci tënk. Bu dee sama kàddu yu bopp la, xanaa kay teraanga la kenn xamul nuñ koy def rek, waaye fii sax ma am fi kàddu dina jafe. Waaye daa fekk ni ndigal moom lu mu dugg lu nekk rek duutu nekk duutu tuuti, ndax laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal isnu sartun fi qabuli sha'ni. Comme mbir moo gis sekkara ba koy dundal ruuxu ga, ruuxu jëf joo mën a gis rek mooy ndigal. Moo tax bu nu joxee ndigal duñ ko sañ a ñàkk bañ a jël, waaye suñuy kilifa ñu nu ëpp xam-xam ci usra bi, ci askan wi, ñu nu ëpp xam-xam it ci téere yi rek ñoo fi nekk. Ñu ngi leen di seereel ni yéen sëti sëñ Maxaali yi, xew-xew bii day yàgg naa koo teewe, teewe gi bariwut, waaye maa ngi leen di seereel ni lii day lu rafet la, te it xam naa lu neex sëriñ Maxaali la. Damaa mos damay dégg ñu naan xam Cerno jot na, waaye xam Maxaali jot na. Boo amee maam joo xam ni wàlliwu la, maam joo xam ni borom maqaama la, maam joo xam ni borom xaas la, xamle ko ak jàngale ko pour nit ñi man caa xame kan la, loolu dafay dugg ci zikru saalihiina tansilu rahma. Kon dajab sëñ Maxaali bii na ngeen xam ni man de daje bu ma neex la, te it daje bu ma bàyyi xel la, te loolu sëñ daa bii mën na koo seere. Xam naa ne nag lay dëgg-dëggi waxtaan wi, lay dëgg-dëggi waxtaan wi ci sëñ Maxaali, loola ginnaaw timis la. Sëriñ Gana Mesere daa mat di leeral ci mbooloo bi ngir ñu mën ko bàyyi xel, xam ni jataay bi dëgg-dëgg après timis lay nekk. Loola sëriñ Gana bu ñëwee lam ca war a leeral ci sëriñ Maxaali ci kër Sëriñ Touba, lam ca war a leeral ci jàpp waa ju baax li muy jariñ, loolu lépp bu ñëwee dina ko leeral insha allahu rabbi. Waaye maa ngi leen di seerale man day bég naa lool, te loolu maa ngi koy seeral sëñ Moodu mii, mu seedelal ma ko mbooleem ku bokk sëñ Maxaali ak noo ci mën a bokk. Jataay bi rafet na, te it taaru na ci biir, taaru na ci biti. Ñu ngi ñaan ci toogee jataay bii di sunu waajur di sëriñ Baarakan, Yàlla na am fanu nooxuwa, waaye mu dese barkeb sëriñ Touba ba. Ndax koo gis ku ne rek muy dund sëriñ Touba, loo ko ñaanal ci fan doyut de, waaye amul benn barke bu ñuy soxla ci kaw suuf bu dul barkeb Seexul Xadim. Koo gis muy dox ku ne rek barkeb sëriñ Touba képp la soxla, soxlawul leneen. Ngërëmal sëriñ Touba képp it lay laaj, soxlawul leneen, ndax sëriñ Touba mooy lépp. Kon nag loolee ñu ngi ciy sant bu baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax, yàlla na Yàlla sàmm leen. Jataay bii yàlla na sax at mu ne ñu koy gën di jekku te di ko gën di man. Sang bi Mbàkke, ñëw nga ci si jataay boo xam ni say bokk lañu avant dara.
Waaye itam say taalibe maam lañu. Loolee da nga xam ni lu ñu sant la, ndax ak yëg la, te doomu aadama boo dindee ci moom ak yëg, dara desatu ca. Kon na nga xam ne yëg gi neex na képp ki sëtu Sëñ Maxaali. Loolu ñu ngi la koy seeral bu baax. Yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen. Jataay bi yàlla na sax ci barkeb kin amul ku dul moom, muy Serigne Saliou Mbacke. Yàlla na sax ci barkeb kin amul ku dul moom, muy Serigne Saliou Mbacke. Waaw, Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad mooy dugg si noonu. Loolu am nañ ci mbégte lool. Te baax te oyof te yoonu murit respecté ko lool, te am lu mu nëbb ca bàyyam ja Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, muy Cheikh Moustapha Mbacke. Moom moo yegg si léegi, sëñ Moustapha moom sëñ Abdoul Ahad. Izara manzilana ilf ibnu Daawuda, te mooy huwa alxamimu alladi min wuddi ru'yatihi xad kuntu la shakka mun su dahra majhuda. Fatan humumun faqihun faiqun fatinun fashin faqat naala min sil arshi tamjida. Baatub nag fatan humumun googu daa tabbiwaat ci sa jëmm ji, ndax loolu jëw la bu lu mur yëpp di jëwee. Fatan humumun googu ak faqihun gi, faiqun gi, fashin gi ci xoli gaa yi baax yi, faqat naala min sil arshi tamjida, loolee feeñ na ci sa jëmm ji Mbàkke. Na la seereel ni ku fi ne te bokk ci Sëñ Maxaali yëg na ci xolam tey ni Sëriñ Tuubaa teew na ci jataay bi, ndax xam nan bu baax li nga représenté ci yoonu murit, xam nan bu baax it sa mag ju baax ji toog ci xilaafa gi tey di Cheikh Mouhamadou Mountakha fi mu la teg, xam nan bu baax it li ngay liggéey ci yoon wi, xam nan bu baax it sa waajur wu tedd waxoon daat ni sama kàddu gii képp ku ko bërxalati, man Abdul Ahad dinaa la bërxal sawara te yoonu kenn du ca nekk. Loola sañ-sañ moo koy waral. Kon Mbàkke, ñu ngi lay dalal bu baax ci jataay bii, di la xamal ni bu fi yemoon sax neex na, ndax sa jëmm ju tedd ci. Ñu ngi lay seer bu baax te di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Xam naa nag kon kàddu yi sa jëmm ji mottal na ko rek ci lisaanul xaal, ndax fii ne lisaanul maqaal amatul sens, di la xool di yëg rek mooy li ñuy neex. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Di ci jiital sunu sang bu tedd bee teewal Cheikh Sëñ Fallou Mbacké ba, di nuyu Serigne Bara Kane xalifa, di nuyu Serigne Ousseynou Kane ak Serigne Dame Kane mi jóge Thiès. Wax ji nag du mën a bari ndax heure bi presque dem na, sori na, timis jaa ngi waaj a jot. Dañu amoon tuuti rek lu ñu bëggoon a wax, ndax bi ñu fi dajee daaw, bi ñu fi jógee dafa amoon lu ñu sasoo woon, muy noon nan leen jaayante ngir bis bi bu ñu ci dellusee déwén mu gën a taaru. Ndax ku nekk xam na ni ak fi jamono toll, ndaje mu mel nii alal am na ca solo. Moo tax bi ñu wootee ni nan leen jaayante, am ñoo xam ne dañu noo wuyu fa saasa, ñu bind seeni tur, weer wu dee ñu am lu ñu joxe. Ña bindu woon doon joxe, ba ñu demee tuuti am nañu ca dolleeku. Jataay bee ko moyewul, laajul sax lim bi nekkoon dañ doon lim ñi ko bokkaloon ñëpp. Bi ñu koy def ba weer des ci, ñi nga xam ni jotuñu woon a bindu, ñu ci ëpp, ñu ci bari bokk ñëw dabe si. Mais ni ñu dabee si neex lool, ndax la ñu doon joxe ca at ma yëpp dañ koo joxe benn bi yoon. Bu ma waxee nag jàkkaarloo jigéen ñi, ndax ñoom ñoo ci gën a pasteefu, bu caaxaan wéyee rek nag dëgg des. Li ëpp ci li ñu def ñoom ñii la, jigéen ñi. Waaw, sëñ Ousmane mii mi ngi koy dëggal, daayira bu taxaw taxawaay bu dëgër ba ca war, jigéen ñi dañ caa dugal seen loxo. Kon gàcci ngaa laama yéen, jàmbaar ngeen. Sëñ ma xaali gis na li ngeen jëf nii mu mel tey, nan leen fexe ba bu déwénee mu mel nu ko raw. Dara mënu koo def nag lu dul yokk li ñu defoon te ànd ci ak Pastef. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen siyaare. Waxtu wee jàggat moo tax ñu ngi koy yemale fii ba beneen yoon.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, am di jàmm yi, dëkkandoo yi, way lislaam yi,
Kilifa yi fi teew ak yéene am teew te teewuñu, ak kilifa gi fi bàyyi ko muy Cheikh Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Mbacke, noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdou Khadir Mbacke muy Sëriñ Jiili mu Sëriñ Modou Bousso Dieng. Ndax nun dey Sëriñ Maxaali Kan moo jàppoon ci sunu loxo, teg nu ci loxoy Cheikh Modou Moustapha Falilou, wax ma lam ma wax, digal ma lam ma digal, sant ma lam ma sant, ne ma it nang ci sax ba ba nga may fekk si. Loolee nag insha allahu dara mënu ma cee jële. Ku ca nekk ci laay nekk, ku ca nekkul ci laay nekk. Ndax kàddu sëñ Maxaali ya bu dee guddi day defe ne damay defe ne ginnaaw bu jant ba soo la ma ko wax, bu dee suba it dama yaakaar ne daa julli soo ba noppi doron ko wax. Noonu rek la demee ci ba. Noo ngi nuyu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba te mat ko sëkk. Di nuyu Serigne Abdou Khadir Mbacké, Serigne Jiili bëkk démb rek la fi jóge, kere dimanche xëy si na fi, yàgg na fi waxtaan ak man, am lu mu ci def ci bis bi nga xam ne li ko ci war lépp def na ko. Ni ma dinaa yebal si Serigne Saliou ak Serigne Mourtala bu bis baa te fekkuma ma ñëw ma teew si fi, ñu teewal ma fi. Kon nag Serigne Saliou, noo ngi lay sant, di la nuyu, di la siyaare, di la bége, di la xamal ni nun taalibe Serigne Touba rek la ñuy doon, ndax sunu jébbulu jiitu na sunu jubbu. Kon nag taalibe Serigne Touba rek la ñuy doon. Bi ñu doonee taalibe Serigne Touba ba noppi nag, kër Serigne Falilou Mbacké la ma sëñ Maxaali gi yebal, fa la ma teg, fa la ma ji, fa la ma jëmbat, fa la ma saxal, fa la ma digal. Kon nag boo toogee fii ci ndigalu Sëriñ Jiili, mat nga ko sëkk Mbàkke, ndax bari na loo xam ne sëriñ bi dana fa war a teew, du fa mën a dem, dañuy boole man mi ak yow ak Sëriñ Mourtala mi wala Sëriñ Cheikh naan di demal foofee taxaw fa, te boo yeggee da nga koy mat sëkk. Kon Mbàkke, boo taxawee fi sunu xol sedd na, sunu xel dal na, sunu yaakaar àggal. Jëmm ji nga xam ne nag moo tax du teew fii, waxtaanam xajatu fi ndax daa guddi, muy Sëriñ Maxaali Kan, jàmbaar ak lislaam ja nga xam ne bi mu toll ci 21 atam la gàddaay, bàyyi àdduna, won ginnaaw àdduna, sàkku ji ngërëmul Yàlla. Àllarba la dem ci Cheikh Mandoumbe, alxames, ajjuma Cheikh Mandoumbe def ko jëwriñ. Moom fa juróom-ñaari at mu yiwi ko, sancal ko xabaar, boole ko juróom-ñaar. Sëñ Ibra Xëja Kan, sëñ Ousmane Kan, sëñ Masamba Sylla, sëñ Mafal Jaw, sëñ Mor Kaddu, soxna Faati Bint mi mu jëkk a yor, ñooñu ñu ko Cheikh Mandoumbe boole loon, ñooñu ci lañ bokkoon. Mu yebal ko xabaan mu sanc foofu. Am na fa 45 at. Bënn fa teen, njabootu Sëriñ Tubaa gi di ko fekk. Am na fa at moo xam ne ñetti doomi Sëriñ Tubaa seen maam yendoo na ko, fanaanoo ko foofe fa xabaan, muy sëñ Maxaali. Sëñ Fallilu daa jóge Tuubaa ñëw Mbuur ci Sëriñ Saaliw, ni ko nan dem kër sëñ Maxaali Kan laa jëm. Seen ñaari woto yi jiitle diir bu gàtt, Sëriñ Abdou Lahad ni jàll, muy waajur kii fi jóge woon léegi, ni ana Sëriñ Saaliw, ñun ko ma nga jëm xabaan kër sëñ Maxaali Kan. Sëñ Abdou Lahad topp. Biñ dikkee, sëñ Maxaali yendoo leen, fanaanoo leen. Bi mu xëyee bay bëgg a dem, Moussa yum benn taalibe sëriñ Maxaali raam dend ak sëriñ bi, ni ko waxal sëriñ bi mu yendu, ma jox la nawoo xam ne béjjëm la napp daa màgg, noppi naa màgg. Sëñ Fall ni ko damay dem, Maxaali gane naa ñetti yoon, bu ñu ne yenn ma yow fanaan na yow doy na, waaye damay dem. Ba nga xamante ne bii sëriñ baa ngi tàggoo, sëñ Saaliwu toog ci gi wet, sëriñ Abdou Lahad toog ci gi wet, sëñ Fallu toog ci lal bi mel ni am naar. Mun ko Maxaali, mun ko Mbàkke, mun ko ajal pap yóbbu, ku jàkkaarloo ak man ma mucc àdduna ak alaxira, ku jàkkaarloo ak man rek mucc àdduna ak alaxira. Loolu xabaar googu la xewoon.
Ba ñuy tàggoo ba yàgg, Sëriñ Maxaali tibb gerte ak dugub, ni ko Mbàkke gerte gu bari ak dugub gu bari, ndax boobu Sëriñ Maxaali nga bay 300 bëri ko te boobu machine amul, konk ak larben rek. Mun ko Maxaali, mun ko Mbàkke, mun ko ak jàmm ju bari, ak jàmm ju bari, ak jàmm ju bari. Jàmm rek am solo, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Foofa Sëriñ Maxaali Kan nekk dafa 45 at. Baddu mi nga xam ne moom laa doon waxal, Sëriñ Maxaali yor na ko ca daara ja. Baddo bàyyim Seex Mati newet naa jaani ñanguur ci am tax, ci am sàq njuróom mu fëgg ba neet ba jeex. Bu Baddo liggéeyee ba wàcc, bu Seex Mati liggéeyee ba wàcc, raam dugg ci détt bi tëdd, geganoo jaaseem akub ëllëram. Jaan ji wàcc ci kaw tàgg bi, romb Seex Mati dem fori, bu fajaree bu rombaat ko yéeg ci kaw. Baddo amul ci soxla ci jaan ji soxla, Seex Mati amul ci jaan ji soxla, jaan ji amul ci Seex Mati soxla. Sëñ Maxaali ne ci kër gi yor mbooloo bari na, yor mbooloo yomb na, waaye yor mbooloo boo xam ne ña nga yor ñu ngay juyaloo ak jaani ñangoor ci mu sax yombatul, bëreetul, boo koy seet du bari. Sëñ Maxaali Kan amoon na taalibe boo xam ne ngumaag lañu ko daa wax. Booba taalibe séréer yi dañuy denc ci lëmum guy, ñu ni dañuy denc ngomaag ci lëmum guy. Sëñ Maxaali ni deesu ko ci denc, dama koy sàng ba mu set, ma sàng ko, jullee ko, denc ko. Ñu ne ko doo ko denc sëg yi. Sëñ Maxaali ni leen kon ma denc ko toolam. Da koy sang ba mu set, sang ko, jullee ko, denc ko. Séeréer si ni ren du taw. Maxaali denc na ngomaag ci suuf. Géerub séeréer dis ko denc. Booba ñoom de géerub séeréer ci lëmu guy rek lañ ko daan def. Loolu Sëñ Maxaali Kan moo ko jëlee xabaar. Man naa nekk ci daara ji, Cheikh Mandoumbe fekk ko fa ñuy bay. Mun ko Maxaali, mun ko Mbàkke, mun ko bu ngeen fexee ba ëmb daara ji, dinaa leen toggal añ boo xam ne ku jëlee sa aajo dafa jox. Sëñ Maxaali wax na ma ci làmmiñu boppam ni ma bisub keroog ku ñuy wax Sëriñ Isaaxa Jóob moo man ci daara ji, waaye sëñ bi nee na ma keroog dooñ naa ko jëkk ko. Ñuy jëkkante di jëkkante di jëkkante ba Cheikh Mandoumbe desee ba xam ne ñii dañu ëmb danga gi ndax wër nañu ko ngol, mu wëlbati ko delluwaat ca kër ga, togg añ andi ca daara ji. Am genn góor goo xam ne daa jógoon ca àll ba dikk di ñaan si aw fas. Cheikh Mandoumbe yem ca añ ba, añ ca añ ba, sëñ Modou may ko aw fas, ñaanal ko, mu wëlbati ko di ñibbi, ba mu laata àgg këram mbooloo topp ko, kooka daa añ ca añ ba. Kon seen maam mi nga xam ne moo waraloon añ ba, war ngeen a xam ne seen aajo faju na. Aajo ju faju na, ku ko Yàlla defal ku ne war ngaa sant Yàlla, te sant Yàlla la tax nga fa, la tax nga am. Yéen sëti Sëriñ Maxaali Kan yi nag, waxtu wi daa gudd te sëriñ bi yàkkamti. Li may wax ak yéen, Muudu laa koy batalee, mu waxal ma leen. Yéen de sant naa leen, gërëm naa leen. Ëllëg it maay seen seere ci kanam sëñ Maxaali Kan, insha Allahu taala. Fa sëñ Maxaali Kan nekk ëllëg, yéen ñii ngeen xam ne seen jëf yi yéen a ngi koy jëfal sëñ Maxaali Kan, ma teg ci sama bët bii gis ko muy jaar ci man, ëllëg danaa leen seere ci seen kanami maam, insha Allahu taala. Kon seen xel war naa dal, seen njort war naa rafet. Sëñ Maxaali Kan wax naa leen seen jaayante bii war ngeen a dalal seen xel, ndax seen jaayante bii di am na jaayante boo xam ne moo jiitu seen jaayante bi te seen maama ko jaayante woon. Sëñ Maxaali dafa amoon fas woo xam ne yetti fas la amoon. Bi mu jógee xabaan di ñëw kër Mut, yetti fas la yoroon ak giléemug tëkkal. Fas wu ñuy wax jant, sëñ Cerno Kan moo ko yoroon. Fas wu ñuy wax Ateex, sëñ Baylaay Kan moo ko yoroon. Fas wu ñuy wax ay soom, Sëñ Daam Kan moo ko yoroon. Ay sow moomee nag doon na gi fas wu ràññiku. Bi mu ñëwee Xaban Kajoor, buur yi ak dag yi ak borom wërsëg yi ne dann sëñ Maxaali Kan ni ko dang na koy jaay. Commandant Thiès bind na Ibra Digeen Jóob leetar ni ko sa ndongal yi nekk ci sa kàndang bi na ma jaay fas wi, dinaa ko fay 10,002, bu ko xeebee ma wax ma ko. Ibra Digeen Jóob wa dikk sëñ Maxaali mënu ko jaayul, mu bindu ko leetar jox ko. Ku ñu wax sëñ May Aysa Jóob ma nga dëkk Lisaan, yor na aw fas ak 10,002, dikk di jënd si ay soom, sëñ Maxaali ni ko jaayul. Ba njëg ya baree nag, sëñ Maxaali waxo sëñ Cheikh Mbacke Kan ni ko waral ay soom te fekk ma Tuubaa kër sëñ Falil. Sëñ Cheikh a war fas wooye, sëñ Maxaali dugg jiitu. Bi sëñ Maxaali agsee mu ñëw nuyoog sëriñ Fallu ni ko Mbàkke dafa am daamar ji de fas wu dama la ko doon andil fas nag Mbàkke ñu bari bëgg nañu mun ko ndax mel leen saa waaja. Sëñ Maxaali ni ko man kat sa Mbàkke saa waaja da koo gisul, mun nañ ko andi, ñoo indi fas ñu ngi ko jate ñaari jata. Sëñ Fallu génn, sëñ Maxaali génn, ñu wër fas yi xool. Sëñ Maxaali ni ko Mbàkke yow de kenn ñu wala tëkkale dara ak sa dara, waaye ba saa waaja ñëw. Ñu dellu ci kër gi diir bu gàtt, sëñ Cheikh agsi ci giis ndax sëriñ Maxaali Kan agsi na, ñu ne ko may ci biir, mun nañ ma ko seetal. Ñëw fi sëñ Maxaali di ko am na ko yor fas ko lay seet. Sëñ Maxaali génn ñëw yaa ngi ko mun ko Cheikh ñëw ko mun waaw, mun ko andi fas, mu andi ko ba nga xam ne fa fas sëñ Fallu wa taxawaan fa la ay soom taxaw. Sëñ Maxaali àgg ci biir ni ko daamar ji ñëw, sëñ Fallu génn, sëñ Maxaali topp ca mbooloo mu bari topp ñëw si ay soom. Bi njëkkee sëñ Fallu xool ko wet gu nekk ni sëñ Cheikh womat ko, mu womat ko mu dox tuuti, mu ne ko delloosi ko, mu delloosi ko. Sëñ Maxaali joxoñ ko nag fas wa ni ko Mbàkke fay nañ ci 10,002 commandant Njaaréem, commandant kees ku ñax may sab si Jóob jox na ma 10,002 ak ko fas. Am na ku yor xaalis bu bari ak i fas dikk ni ma jaay ma ay soom, ma leen jaayu ma ko, ma bëgg la ko jaay nag Mbàkke yow mi am jël. Sëñ Maxaali sëñ Fallu ni cas baaraam ba joxoñ jumaa ji ni ko Maxaali mun ko Mbàkke mun ko jaayal naa la ko borom baraag bi. Kon na seen maam jaayante woon ay soom ak Sëriñ Falilu mu jaayee ko ko borom baraag bi, su ngeen jaayante ci seen maam seen xel war naa dal, seen njort war naa dal. Liñ ci xam duñu ko wax lépp ndax xaju fi, waaye junj day na boromam xel. Sëñ Maxaali day góor yàlla la. Sëñ Moustapha mii fi jóge de, sëñ Maxaali guddi gi mu fanaanee siin lay kan bi mu xëyee la sëñ Abdu Laat waajuram fekk ko fii, fekk ko siin. Bi mu ko jubee sëñ Ceerno daa jàpp ci biir mbagg Cheikh Mati féete gi wet kaddu gu muy tànk bu mu yëkkati sëñ Abdu Laat di tudd yàlla ba sëñ Maxaali ak ci coom bi ma see mun ko bul ma xëccoog saa borom luy jot jot na, bul ma xëccoog saa borom luy jot jot. Bi mu delluwaatee ci kër gi mu ne boo fi bàyyi ko nañu ma denc fii fi siin, bu ñu ma yóbbu Tuubaa, Tuubaa may jël si. Loolu sëñ Maxaali wax na ko ñëpp di ko dégg. Bu ñu ma denc siin Tuubaa may jël si. Cheikh Mati ne ko mbaar dafa am noor sa ginnaaw daa nar a tàng, mënu ko déedéet, diwoo ngi fi toog di ma ne, diwoo ngi fi toog di ma ne, diwoo ngi fi toog di ma ne, ci maa leen di yóbbaale. Bi mu nelawee bañ dem ci néeg ba ba nu bokk toog, sëñ Thierno damaa bëggoon bala ko Tuubaa jël si ñuy ko ñu ko bisimilah, loola ma war ñoo di ko Tuubaa. Jërë ngeen jëf sëñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax, di la sant, di la balu ak di la baal ak di ñaanit nga ñaanal nu mbooloo mi nga xam ni ñoo jëfal sëriñ Maxaali Kan jëf ji, nun ñëpp nu bokk ko fekke, seenu man yokku, seen wërsëg yokku, seen xéwal yokku, ànd ak kaaraange, seenu njaboot aaru, nga defal nu jàmm ak mucc te mu law fépp bu mu yem ci benn. Jërëjëf Mbacke, nii ma sëñ jiili te santal ma ko.
Sëñ Baara, sëriñ bi nee na mi ngi lay bokk ak yow bis bi, di am mbégte mu rëy nag ci lii nga xam ne taxawal nañ ko fi tamit bisu barkeelu. Buñ jàpp ne bisu cant la rek, dañ ko day at mu jot ñu def cant, dajale lekk naan dem, déedéet.
Daa am lu ko laytaay, am na cëslaay, am na cosaan tam, am nga loo ci junju. Bis nag bu amee cosaan am cëslaay di bisu barkeelu, kon ña fay ñëw war nañoo bàyyi xel bis boobee na kat bisu fajuk aajo la, bisu ñaanukaayu aajo la. Waaye du ñëw rek tànt jàng waxtaan dem, déedéet, daa am lu ko laytaay. Laytaay jooju nag laytaay la bu yoo xam ne wëlu yoo nekk ci suufam, ñu lal ca mbalaan. Mbalaan ma nag lañ ca lal kenn du ko mën a gis, xanaa da ngay toog di ñaan rek suñu borom defal la li nga bëgg. Kon jotaay bii nga tooge, sëriñ bi nee na yàlla na nga ko yàgg a tooge, ànd nga ànd ko ak moom, ndax sa pas-pas ak sa njàmbaar ak ci bëgg sëriñ Moodu moom nattabliwu ko te mosu ko nattale mukk ci àdduna. Ànd nañ ay yoon maak yow, mu yónni ñu léeg-léeg ñu fi 3 heures du matin wala 4 heures ci mag, waaye taxul nga tàyyal mbaa nga yokkat mbaa nga yox yox. Saa su ne yaa ngi daw ngir lan? Ngir la la cër boobu nga am ci sëriñ Modou tax. Te olof dafa wax ne ragal péetekat day xañe wërsëg. Te mag ñi daal dañ ko def, jël seen deret, benn muy jigéen mbaa muy góor, ñu yóbbu ko ci kër waaju baax, de jox ko ko ne ko fii maa la sedd kii. Kon yow cërub sëñ Modou Falilou, sëñ Falilou nga jaare ko ci sëriñ Modou. Ñun nag jàppewuñ la taalibeeb sëriñ Modou, dañ laa jàppee ne waajur nga ci ñun, ndax sëñ Modou nga daan àndal ba tey yàlla dogal lii ci yow, dogal ko ci sëriñ Jili, te taxut nga bàyyi ko fi dem feneen mbaa nga wuti leneen. Kon nag mbooloo mi, dama bëgg jëmi sëñ Baara ji nii mu bindoo nii ngeen bañ ko jàppe noonu mu mel, ndax loolu mën nañ cee am firnde ju rëy. Ndax sëriñ Moustapha bi mu ñëwee fii dañ na ko yéegal ci kaw toog ci fauteuil bi, waaye fay la toog, te lim doon mat na ko sëkk, am lum ëmb fopp bari na ko. Ku ci bëgg a jariñu nag ci moom da ngay naxtaan, ndax kilifa yàllaa koy def kilifa, am lum teg ci kawam mu diis gann ba du ko feeñal. Ndax yéene woon ak moom démb, nekk ak moom daataa muy nekk lii mu nekk, di dox ak yéen, di wax ak yéen, di dox soxla yi, ba yàlla dogal mu doon tey xalifa sëñ Maxaali. Te koo fi gis kat démbam daa sewoon ruuj, nga ànd ak ñu jaxasoo ak ñoom di def ak lépp, waaye nag day am foo xam ne bu fa agsee da ngay xam ne ka nga amoon, ka nga xamoon nokk doon kii nekkul kii tey. Lépp lu waay bëgg mbaa nga mébét ko mbaa nga nisal ko ci sëñ Maxaali ne su ma ko gisoon ñaan ko ko, soo ko ñaanee moom mi dana la ko fajal. Ndax dañoo day mel ni mbubb moo ku sumi mbubbam rek solol nit. Kon moom jëmmi sëñ Maxaali la. Jëmm nag du takk ndeer, jëmm jëmm la, takk ndeer takk ndeer la. Nekkoon takk ndeer ca ginnaaw, waaye tey jëmm ju toog la. Ma bëggoon nag ñu ànd ak pas-pas, góor-góorlu, jàpp suñ cër bii bu baax a baax, seen cër bii. Ndax sëñ Tuubaa kat li muy yaatu la yaatule, am na kenn ku ne lam la sédd ci boppam nga di ko doxal. Kon nag sëriñ bi moom mi ngi ñaanal mbooloo mi, di ko ñaanal moom sëñ Baara mii, yàlla defal ko tawféex ak taysiir ba lii mu yanu sun borom téñal ko ko moom attan ko te ànd ak wér nag. Nañ ko ñaanal mu wér, mu mën a liggéeyal sëñ Maxaali, ndax wér ci la bokk. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te balu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر